Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Aïcha, mi ngi noonu. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre. Ginnaaw ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, ci ñaanal ñi tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla libéré. Ma ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Aïcha, mbégte lay doon ak contentement suñu waree jàkkaarloo ak yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb yëpp. Niang Production day ñëw arène nationale le 24 ci mbapat bu neex, combat xale. Waaye nee naa la mu tëgg ay xale yoo xam ne macha Allah, dëgg na ay xale yoo xam ne ay mbamb lañ, ay xale yoo xam ne wane nañ seen bopp daaw. Ren dañuy confirmer waat ci làmb, dañuy confirmer waat ci ambiance, waaye dañuy confirmer waat ci neexal. Mu def affiche bu doy waar ci diggante Bébé Prince ak ki nga xam ne mooy Ada Alba, muy diggante Pikine ak Guédiawaye. Foofu nekkoon na fi dër bi, mais mu jël drapeau bi di pekku ki nga xamante ni mooy Dame Seras, macha Allah, borom Seras, macha Allah. Te dañoo ndékki ba suur, moo tax ni may waxee nii maa ngi charmé waate sax sama mbokk internet yi. Damaa lekk yàpp ba sonn. Dame, ziar naa.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar Feuz, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Seras, di ko dalee di commencé nuyoo bi si Arno, directeur Seras, bàyyiwuñ kenn. Ah, drapeau moom kontaan nañ si trop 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 trop, ndax kan moom suñu waay la, suñu nitu démb la. Ba mu waxee insisté naa, mu ne ma billaay bu la neexee sax bul ñëw. Ma ne ko teraanga moom lu mu mën a mel teraanga la, bu soobee Yàlla dinañ ñu gis. Ñu ngi sant ñëpp daal, di nuyu ñëpp, kontaan nañ si ñëpp daal, wax dëgg neex Yàlla.
Macha Allah, am na solo. Mais bi mu la ko waxee, yëg-yëg bi nga xam te ne moom nga ci am, parce que nee nañ ku la tuddee drapeau, su nee la naa la tuddee doom, nga war kaa.
Waaw, wax dëgg neex Yàlla, bu ma ko tuddee kontaan naa trop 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 trop, ndax kan maa ngi moom nii nii lañ xamante, maa moom, mais moom ci ay lamb affaire yooyu lañ xamante, mais dem nañ ba seeq loo xam ne nekkatul ay lamb. Day am soxla wax ma ko, ma fajal ko, man su ma amee sama soxla wax ko ko, ñu seeq ay business yu bëri. Mu am bisam ne ma sama première édition yow laa koy tuddee. Ba mu waxee, wax dëgg yàlla kontaan naa trop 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 trop, wax dëgg neex Yàlla, ndax ku la tuddee drapeau, bu la nee dinaa la tuddee doom, di nga ko gëm, ndax sama waay la de, te bu amoon sax du ma bett, ndax sama waay la, wax dëgg neex Yàlla. Billaay walaay, ba ñu waxee lem ne sama drapeau yow laa koy tuddee, ma ne ko waaw kon baax na, amul problème, billaay walaay.
Mu nekk journée boo xamante ne ku ne le 24, xam ne le 24 jour fête la. Daam war a takk jaaj ji ànd ak waa Seras, ah, ñu daal di ñëw. Naka ngeen di ñëwee fële arène?
Non, bu gars yi moom mafia moom ñu ngi koy waaj, wax dëgg yàlla ñu ngi koy waaj, ndax gars yëpp ñu ngi koy waaj. Ku ko dégg kontaan naa, billaay walaay, ku ko dégg kontaan. Bu jour baabu daal, bu jour baabu lépp lu ci war rek dinañ ko def ñun waa Seras incha Allah, ndax gars yëpp a ngi koy waaj. Waaw, te tuddee na ñu mën a tuddee, ñu mën bis nag.
Ak ñoo mën bis waa.
Waaw, dañoo mën bis moom, wax dëgg yàlla dañoo mën bis. Waaw, bu soobee Yàlla moom jour boobu du am dara luñ ciy rëccu. Dina mel ni jour yu mag yi, comme lamb yu mag yi, comme lamb Balla Gaye Modou Lô, dina mel jour yooyu. Bu soobee Yàlla.
Le 24.
Incha Allah, Yàlla ñu Yàlla may ñu fekk ko ak jàmm, may ñu wér rek. Loolu rek la ñuy ñaan, mais du leneen.
Mais est-ce que xam nga ñaari xale yi koy bëree, muy Ada Alba ak Bébé?
Waaw, booy xam naa leen baax, booy xam naa leen baax, maa leen suivre bu baax, wax dëgg yàlla. Booy moom xam naa leen baax. Ada moom sama doom la, min na ma trop, mais c'est le maire gagne. Ndax Bébé Prince dégg naa Seras bi lay liggéey. Ada sama doom la. Mais c'est le maire gagne la, ku gagné rek baax na.
Noonu la demee, amul kooku yéene.
Non, ku gagné rek baax na. Waaw, ku gagné rek baax na, c'est le maire gagne rek. Waaw.
Noonu nga koy defee daal.
Waaw, noonu laa koy defee rek, bàyyi si code.
Mais ma dégg sànq, ah, Géwël Mbaye am lu ma dégg, xale yi bu ñu daanee ba pare, surprise yi nga xamante ni mooy nekk ci kanam.
Non, surprise na ku daan moom. Fii ba le 24 bii di ñëwaat, Heure boo bëggee da ngay.
Déedéet, déedéet.
Lu musul am.
Déedéet.
Le 24 décembre 2025 bii laa.
Ba le 24 janvier.
Ba le 24 décembre 2026. Ku daan da ngay lekk yàpp, heure bu la neex nga ñëw Seras lekk yàpp.
Non, kuy ñëw dama lay gunge de.
Non, ku mu neex na ànd ak loolu moom, man maa leen ko assuré, lu musul am.
Damay ànd ak sama technicien.
Waaw, loolu moom nañu waaj. Boobu daan jël drapeau bi. Fii le 24 décembre 2025 ba le 24 2025 2026, heure boo ñëwee Seras da ngay lekk yàpp te doo jënd.
2026, décembre 2026.
Waaye loolu maa la ko wax fës.
Mais xale yi dañoo nar a noos de.
Non, fës, man dama waxantu.
C'est te mbër dafa bëgg yàpp.
Non, nañu waaj rek. Nañ entraîné yoon a yokk doole, ku daan moom. Loolu man daam maa la ko wax. Waaw.
Le 24 incha Allah, daam bu ñëwee arène nationale, gis nañ làmb ni muy doxee ak làmb ni muy demee léegi, ban gis-gis nga am?
Ah, lamb ji daal, booy daal, ku ñëw daal na nga indi fair play rek, te xam ne sport mënul romb lu dul sport, te affaire yi kan da kaa def pour kaf fooree. Ku ñëw daal na nga xam ne loo am rek nga xam ne loolu la Yàlla dogal. Ñu bañ a woo kenn si violence, ndax lamb gis nañ problème yi fi am fan yi. Booy bi ñëw daal na nga sensibiliser ses supporters, ku ñëw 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 si jàmm, loo am rek nga xam ne loolu la Yàlla dogal. Man daal loolu la laa booy, ku ñëw na nga woo say supporters si fair play, te xam ne am ndam li génnul Sénégal. Waaw, man daal loolu la am lu ma leen wax, waaw.
Macha Allah, am na solo. Kan mooy sa mbër?
Man sama mbër, wax dëgg Yàlla, lamb moom Boy Niang laay supporter.
Boy Niang bu Pikine.
Waaw, moom man moo tax ma bëgg làmb. Waaw, mais jamono Waaw, mais jamono ji moom ñibbi naa yëmbal.
Maam Yirim Ndumbaan. Yëmbal.
Waaw, mbër yëmbal moom ku mu bëreeg jamono ji moom laa faral.
Ngeen ay mbër nag.
Waaw, am nañ ay mbër, di ña am nañ ay bis yu mag, ndax sama papa Sida 205 daa war a bëri le 25, di ko ñaanal ndam, ndam lu seddu guy. Am na général daa war a ñëw le premier, Jo daa war a ñëw le premier, Alioune Seye Junior daa war a ñëw. Di ñaan Yàlla may ñu si ay ndam yu rëy. Wax dëgg neex Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal sutura bis yi ñu jëm yëpp, Yàlla may ñu si ndam.
Mais am ngeen ay combat?
Non, am nañ ay combat. Non, am nañ ay combat, ndax di samedi passé rek amoon nañ combat, sigil sigil yëmbal, fay xale yëpp, gars yi jël xaalis bëri teg si mu sigil ñëpp. Billaay wallaay talaay, di ñaan yeneen combat yi di ñëw, Yàlla def ci noonu rek, loolu rek la ñuy ñaan.
Aïcha, am na solo. Lan ngay tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ak lan ngay yóbbante xale yi nga xam ne ñoo war a ñëw?
Waaw, ñun mbokk ñu tax du ñu ngi nuyu waa Seras ñëpp, di sant sama xarit yi may àndal, di nuyu sama soxna bu baax, di nuyu sama yaay, di sant sama yaay booy baax baax baax, di ñaan Yàlla bàyyi ko ba si kanam a kanam kanam kanam. Di wax kan kontaan naa trop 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 trop, billaay walaay talaay. Di sant sama nijaay nag bu ma jàngal liggéey, muy Pa Modou Seras, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax baax, ndax lépp lu ne si man moom moo ko def. Wallaahi ba ma ñëw fi xaw ma dara, lépp lu mu am Seras moom la. Maa ngi koy sant baax, di ko gërëm, di ñaanal daal Seras Yàlla na fi Yàlla gën a def jàmm, Yàlla na Yàlla fi def jëm jàmm, gën a boole xol yi. Ba dana loolu rek laa am lu may wax. Maa ngi sant ñu may ànd ak ñëpp, ñu may ànd ak ñëpp. Boo limee doo jum, mais da nga dul matal, mais képp ku may àndal rek, ku ma seq jàmm, maa lay sant bu baax a baax a baax. Di wax Sénégal Yàlla na fi Yàlla gën a def jàmm. Loolu la am lu ma ci wax fës.
Aïcha, mi ngi noonu, rafet na, macha Allah. Donc drapeau bi day dox ci diggante gi nga xam ne mooy Ada Alba ak Bébé Prince fële ci arène nationale le 24 décembre. Ñaa production mooy ñëw, mais amaat na yeneen affiche yu doy waar, macha Allah, affiche yu neex a neex a neex, ndax Big Mbër moo ciy bëree Kanaas, muy li nga xam ne mooy grand combat bi. Aïcha, jërë ngeen jëf.